Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Bëri bëri di wax saa su ne rek mbégteeg bànneex la ñuy am daal di ànd ak yéen seen émission seetu bi lundi bu jot ak jeudi. Tey nag di début semaine di lundi, yeewu bi day metti oboli bi tey looloo ma dal nag. Ah, may jaajëfal ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, di ñaan Yàlla suñu borom yàlla na leen fa Yàlla génne. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi, lalu hôpitaux yi, tëdd feebar, yal na Yàlla fëgg seeni bopp, moom mi am wér yal na leen Yàlla wéral ci barke Seydina Mouhamed. Di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp ni ñu baaxoo di ko defee saa su ne rek. Du ma nekk man kese ci plateau bi, damay daal di ànd ak sama team. Tout le temps elles sont toutes belles, ravissantes. Tey nag dafa ñëw si li nga xamante ne yëre tubaab, dinaa ñëw ci kanam si moom Khady Mbaye, daal di ñëw rek ci la belle Ñaatamba ba pour la jéeri mbadda.
Jam tan.
A selli.
Mawɗum, alhamdulillah.
Mbadda e tampere.
Ah, góorgóorlu rek. Ñu ngi nii rek di sant bu baax rek.
Ak obali bi.
Ak obali bi.
Mbaalu lan la.
Yaa ko wàll. Kon nag Bessel, dañuy am, comme ni nga ko waxee, un plaisir de revenir sur TFM, ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias, télé bi ngeen taamul seen bopp. Mais nag di la nuyu, di nuyu ki nga xamante ni moo ñu indil bagage yu baax yi. Jooda, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak team bi nga àndal yow. Di nuyoonteeg téléspectateurs yi comme ni ma ko waxee léegi, leen wax ni rek tey jii dañuy nuyoonteeg ñëpp ñi nga xamante ne ay migrants lañu, journée mondiale des migrants, ñi nga xamante ne ni dañuy jël, dañuy dem di jëggaani yeneen i réew. Kon nag ñun Sénégal buñ koy féetee Bessel, dañ koy féetee ak beneen anam, ndaxte am na ñu bëri ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakken. Kon nag avec tristesse lañ koy féetee, di wax rek ni li may commencé, nguur gi ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ñu def loo xam dina dalal xelu xale yi ba ñu mën a toog, waaye xale yi tamit ñu xam ne lépp looy uti fële, soo ko defee fii sa réew di nga ko mën a jot. Bessel Bass, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nangu ziar la belle Ñaatamba, comme ni mu ko waxee rek, journée boo xam ne dañuy daal di féete maanaam tukki te tukuleur yi di naan ko rek ɗannade so yimɓe eyyi ɗannade aɗa neɗɗo nan ɗanno ñande foof. Hannde kam ko fête, kono fête mo gandanta ne yimɓe ɓe ne mbaɗirta ɗum ne wonani ko ɓuuɓi ɓernde nde woɓɓe ɓe kadi nan noon nan ɓuuɓi ɓernde e maɓɓe. Ko Allah noon rokkirta, kono noon sen ƴeewi nde jaheten foof eɗen jooɗo ɗo en sen jii on kalis ɓaŋen ɗum mbaɗen ɗo ma moƴƴu. Noonu lay ñëwee tey daf ma solal yére tubaab, machallah. Tey nag dafa nuroog américaine yooyu, afro américaine la def. Mbaye Khady Mbaye, maa ngi lay nuyu. Waa sa vert lan la tamit, Khady Mbaye? Sol sa pantalon ba large ak sa haut bu baax daal.
Yaa ma coiffé ba pare maquillé ma.
Ah, lii nii.
Yow boo doonul woon animatrice da ngay daal di doon rek.
Lu tax ma démb dama doon teg greffage.
Maquilleuse du moins.
Pourtant démb dama doon teg greffage de.
Ah bon?
Yàlla xam, wallahi lazim, daan ko ma doon tegal démb greffage.
Ah, tey de génn nga ma fu doy waar.
Man ah yow tamit man fu ne laa mëne.
Macha Allah Waaw, macha Allah.
Mais Mbaye, macha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Madame Chimère.
Merci. Tey ñoo yemale fii émission bi.
Mu jeex.
Nuyu naa ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, Bessel, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fii ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fépp fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafara.
Amiin yaa rabbi.
Nee naa leen am na ñoo xamante ne tey jii fii ñu toll ñi ngi bëgg ndékki ak seen njaboot, Yàlla mayu leen ko. Ñi ngi bëgg a jëndal seeni doom wala seeni soxna wala ñoom ci seen jëmmi bopp ordonnance, Yàlla mayu leen ko. Tey ñi ngi bëgg fay courant wala ndox, Yàlla mayu leen ko. Donc kon ñi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe yooyu, yàlla na Yàlla saafara leen seen jafe-jafe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii caabi féete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. Ñuy ñaanal ñëpp nag Yàlla may ñu gudd fan ak wér ak wérle. Yow yaa ngi may wax, mais gis naa sa rouge noir laal toq vert olive, macha Allah.
Wax de laa sol.
Perruque bi nga may jox après.
Amul benn problème, damay wax Bima, Bima sax dig na leen ko yow ak ñaatam, incha Allah rabbi.
Merci.
Bima nee na dina leen jox, dama ko fàttewul, voilà. Moom xale bu Macha allah, te cheveux yu baax lay jaay.
Ndeysaan. Macha allah.
Kon nag mbokk Waaw.
Di nuyu ñaatam aussi. Di ko béggee moom tamit bu baax a baax. Di kontaan ci moom. May wax toujours rek ni ngeen ma accueillir neex na ma trop.
Te loolu mooy Sénégal.
Fa sama rakk ji jaar, Amina Poté. Bi ma ñëwee fii it rëcciwu ma ko ndax yaatal ngeen ma, muy Mado, muy Awa muy yow, muy ñaatam aussi.
Borom kër gi loolu la ñu sant. Borom kër gi, je me rappelle très bien bi télé bi di soog a ubbi, mu ne ñëpp nañu yaatal.
Macha Allah.
Ñu nekk ca kaw.
Muy Alima aussi ak dërëm.
Accueil bi sax Bis bu nekk mu wax ko, mais moom dafa bokk ci ñun.
Voilà, moo ngi noonu nag.
Dorénavant amatul accueil.
Accueil.
Yow yaag ñun ñoo fi yem.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
ñoo fi bokk. Donc macha Allah, tu fais partie de nous, comme on dit.
Merci. Merci, merci beaucoup.
Kon nag jërëjëf Khady Mbaye, bu ci kanamee tuuti nag dinañu wax tey lañ leen indil, parce que xet bi moom neex na torop te tey dafa bari bagage, bari bagage daal. Xam naa ne bu ci kanamee tuuti dinañ teg fii yëpp ay bagage. Noonu la ñuy def rek, daal di dem seetaan benn clip, daal di dellu siwaat.
Bëgg naa leen.
Man moom laa taamu, wax leen ko, wax leen ko.
Ci aussi xam ko si li nga xamante ne rek moom mooy woy bu yuuxoo rek ñëpp kontaan. Gis ngeen encore li nga xamante ne rek moom a génnee ci décembre bi, mu nekk ñaatam loo xam ne woy bu am solo, parce que mbëggeel, Titi ku ko xam nag xamee ko bu baax a baax ak li nga xamante ne moom mooy mbëggeel.
Dëgg la Bessel, mois de décembre mois de fête la, waaye tamit mois la boo xamante ni artistes yi dañ ciy wane seen bopp. Naka lañ ciy wane seen bopp? Mooy di génnee ay single, di génnee ay album, mais également di def ay soirées yu doy waar. Jamono ji may wax ak yow, mi ngi waajal fële ca Paris ngir fas yéene koo toj, waaye moom laa taamu nekk son boo xamante ni gars yi gis nañ ni dafay tirer vers l'étranger, parce que Titi ci mbalax mu saf sàpp la ko gars yi xamee woon, moom ak Momo Dieng. Mais gis nga ne Prince Art dañu dëpp affaire yi, dañu ñëw andil ñu ci mois de décembre bi loo xamante ne da nga koy déglu te du la déranger, ay beaucoup de plaisir ak ñi nga bëgg, avec ta famille, avec ñëpp ñi nga xamante ne nii say soppe lañu. Donc kon moom laa taamu nekk une nouveauté musicale boo xamante ni Titi daf ñu ko andil, waaye comme ni nga ko waxee, c'est Titi, une très belle voix, des sons yu doy waar, mais tamit bu duggee ci mbëggeel rek nga xam ni waaye na, ndax bu yuuxoo rek sa xol day neex.
Mu ngi noonu, dafa mel ni rek woy bi daf may xaw a rappeler aussi bi muy woy Fase.
Fase.
Fase tamit, donc douceur bi et tout ça là. Mu ngi noonu. Donc tey mu ñëwaat li dafay wone rek Titi, macha Allah, mun woyam moom Yàlla moo ko may don la ci moom. Di wax rek gars yi gaaw leen gaaw ngeen daal, xam naa ne gars yaa ngi enjoy, gars yaa ngi koy TikTok, xam nga ku nekk moom laa faale, bàyyi leen mag moom fël-fëlaale def lu ma neex. Comme Khady
Ba pare beat bi nga xamante ne moom la ci tëgg. Gis nañ ni Wally Seck actuellement, moom Momo Dieng, ñoo ñëpp day tax ñu gën leen a gën a ràññee musique boobu noonu. Du ma ne sax mbalax kenn bëggu ko, mais tey soo changé style genre yu mel nii, gars yi à l'étranger dañ koy bëgg.
Waaw, Khady Mbaye moom xam naa day fël-fëlaale rek moom ak Chimère ak Diaw, mu ne ko bàyyi leen ma, moom laa bëgg.
Waaw. Xam nga Xam nga nit bu nañuy dafa am ñoo xam ne bëgguñu ñaar ñu bëggante.
Dañ la bàyyi ak moom. Dëgg la.
Mais ay nit bu ñu bëggantee, bàyyi leen ñu doxal.
Ñu ko Titi waxee ci woy bi.
Parce que yaa ngi ki nga bëgg, bàyyil keneen ak ki mu bëgg mu doxal.
Dëgg dëgg.
Dip bi ngay wax noonu, Waali di ci way, Sidi di ci way, ak ki nga xamante ne mooy Momo Dieng ak Titi, Viviane, Aïda Samb, macha Allah, ay wëyli wëyli lañu. Mais bu ñu rëkkee réew mi yëngu.
Dëgg dëgg.
Ndax Yàlla def ci ñoom ñu am baat bu neex, macha Allah. Mais mbëggeel am na ci ndey ak doom, mag ak rakk, jëkkër ak jabar, xarit ak moroom ma. Mais jëkkër ak jabar da ci gën a doy waar. Te foofu la waye, ndax nee na boo bu ma la bëggee nga bàyyi ma ma def sama reewande, day am solo.
Kon nag jërëjëf, noonu laay nuyoo rek ci woy bi, moom dafa bëgg woy bi. Kooku di sama chéri Coco Mariama, madame Sara Mudu jam kaako yàlla naam, di chéri Ndiaga sama càmmiñ depuis Fatick, maa ngi lay nuyu Mariama, jëlal loolu. Kon nag noonu la ñuy demee rek daal di ànd ak waa Wave, comme niñ leen ko waxee, depuis le 1er décembre ba le 31 décembre, Wave dafay daal di ànd ak yéen seeni achat. Loo leen di mënta def rek, dem leen ci Wave, ngeen daal di mën a gagner cadeau yi nga xamante ne day tàmbali 50 000 ba 300 000 ba 1 million. Da ngeen di xoos rek. Kon daw leen gaaw ngeen ànd ak Wave, parce que Wave askan wi moo ko tax a jóg, te ku wax décembre wax cadeau ñaatam.
Dëgg la, premier ba le 31 décembre, kon jeexagul, des na ay fan. Kon nag yéen ñi nga xamante ne am ngeen application Wave, xam leen ni plein de cadeaux mi ngi leen di xaar ba 1 million. Loolu doy na waar, parce que looy gën di dem di utiliser sa application ngir fay wala ngir jënd wala ngir def leneen, lépp loo ci def rek bonusu cadeau da nga koy am. Bonusu cadeau bi nag Soo ko amee dina la permettre nga mën a am 200 000, 300 000 ba 1 million de francs CFA yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Wave nag kenn dootu ko naatable ci réew mi.
Présenté.
Bu ko andee dinañ ni moom la, parce que Sénégal dañ ko taamu, dañ ko taamu ci simplicité, taamu ko ci leer gu mu leer, waaye tamit taamu ko ci lépp loo xamante ne am nga ko ci li nga xamante ne mooy.
Gaaw. Te boo juumee sax ñu delloo la sa xaalis.
Boo juumee sax ñu delloo la ko. Donc mu nekk application bi yomb ba nga xamante ni boo ciy fay njoos nga rek mooy dem nga sa yoon gën a gaaw.
Waaw, lu mu doon lu gaaw nag, rapide. Waaw.
Kenn nag dencatul xaalis ci ay pochette wala ay sac. Gars yi seen xaalis dañ ko denc ci seen ay téléphone.
Waaw.
Application ba dugal ko ci ba mu fees di fay, waaye tamit ñu tegal la ci cerise sur le gâteau des cadeaux dans le mois de décembre.
Application Wave. Moo som Khady Mbaye, yow moom dégg naa fi mu nekk ni yaa ngi xoos di xoos di xoos rek ci Wave bi.
C'est fantastique.
Te dégg naa sa achat yëpp foofu nga ko nekk di defee.
Minute bu jot daal. Waaw, minute bu jot daal ma daal di def nii rek rombalal.
Waaw.
Waaw.
Mais li nga wax léegi, Besel, yow ak ñaatam, li ma ci gën a neex mooy boo juumee ñu delloo la sa xaalis.
Waaw.
Ak heure boo leen woowee. Li ca gën a neexati nag mooy même sa téléphone bu réeree kenn du mën a récupérer xaalis ba nga ca dugal.
Mu nekk ci dëgg la.
Kon nga xam ne ñoom ñooy jàmbaar pire. Macha allah, te rawatina weer wi ñu nekk muy mois de décembre.
Mois de décembre.
Cadeau ñun dañ ko mag da koy soxla, xale da koy soxla.
Ah bien sûr.
Dëgg la.
Kon yàlla nañu ci yàlla tëmbale. Waaw.
Ok, léegi booy ndawtal sax mun nga ko def par Wave, da ngay daal di jël rek yónnee sa ndawtal boo mënul dem, boobu tamit yomb na.
Waaw.
Yomb na dellu si rek di leen wax ni si à partir de 1500 francs, c'est-à-dire looy jënd ak looy di ko ca fay ak li loo ci mën di def na tolloog 1500 wala lu ko ëpp.
Ah voilà. Lu ko ëpp 300.
Bu boobaa nga gratter, bul fàttee gratter, ndaxte dinañ la jox bonus cadeau bi, fekk gratter woo doo ko gis.
Mais gratte bi
Dëgg la.
Donc bonus bi déedéet déedéet, dañuy defe ni xaalis boo jëlee sa xaalis sax di xos sa téléphone, yaakaar naa ne besal du mën a dugg.
ñaatam ñu bari dañu foog ne xaalis la booy jël xoos.
Loolu sama mbokk séeréer yee
Waaw.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
koy def. Ñoom moom xam naa ne ñoom danañ ko def moom, mais da ngay jël rek def nii sa loxo comme ni tactile la.
Waaw. Ok.
Day nekk loo xamante ni lu spontané yi la, lu leer la, loo xamante ni gars yi su ngeen ko sàlloo yaakaar naa ni ku ci nekk say wërsëgu nga ñaay day gën a yokku ak Wave.
Dégguma la de, dégguma la Khadija. Kon nag jërëjëf waa Wave. Wave, comme niñ leen ko waxee rek, xam ngeen heure bi xew yi bëri na, cadeau yi bëri na, fête Noël yaa ngi ñëw. Suñu mbokk catholique yi aussi ñoom it ñu ngi koy préparé lu bëree bëree. Kon di leen wax rek def leen seen i achat, lépp lépp loo leen di def rek jaarale leen ko par Wave, du tax rek ngeen daal di am li nga xamante ne moom mooy xéwal gagné ci 300 la tàmbali ba 1 million.
Noël.
Kon daw leen gaaw ngeen daal di koy def. Jaajëfal waa Wave lu bëri bëri. Kooku di Mariama sama chérie, nee na sa teint bu noir bi moom moo koy rey. Khady Mbaye ne ma waxal ma tata Khady Mbaye, kontaan naa ci moom si teint noir bi.
Merci
Macha
Kon
beaucoup, merci beaucoup.
Allah.
Mariama, foog naa yaakaar naa wax naa yóbbante bi.
Mariama, je t'aime très fort, merci beaucoup.
Waaw, sama jabar la, maay premier njëkkeem, sama jabar la.
Ah, yee suñu jabar.
Waaw, suñu jabar naa ma wax nga dëgg,
Yow noo koy féete woon nii rek.
Waaw.
wax nga dëgg, naa maas gi.
Mariama, je vous aime beaucoup, je t'aime très fort.
Mu ngi depuis Fatick, kooku di chéri Jackso, ah sama càmmiñ boobu ma koy jaajëfal lu bëree bëri.
Merci. Ndeysaan.
Noonu la ñuy demaatee rek ñaatam daal di dem seetaan beneen clip parce que décembre bi moom ak Prince Art, macha allah.
Dëgg la. Waaw.
Donc tout le temps dañuy waaw
Programme yaa ngi ñëw. Prince Art tout le temps ñu ngi liggéey, waaye bii moom da caa gën a méttee ci 2023, fin 2023 duñ ko fàtte benn yoon.
mu ngi noonu nag.
Xam naa ni foofu la ñuy delluwaat rek ñu
Alkaati.
Waaw, ay ca Khadija, nañu ànd ak yow rek ban clip.
indilaatal ñu leneen lu bees. Ayca.
Tout le temps mbëggeel, mbëggeel égal mbëggeel, parce que nit lépp lu muy def rek ci mbëggeel la koy defee. Muy bi nga xamante ne diggante góor ak jigéen, diggante liggéey, diggante yaay, diggante xaritu, donc lépp lu nit di def rek il faut que mu am mbëggeel. Te bu ñu xoolee tamit clip bu Momo Dieng bi, seddaay bi moom, te période seddaay lañ nekk de, waa bitim réew heure bi moom sonn nañ de, moo tax ñu bëri dañuy daal di ñëw vacances. Ñaata mu nekk titre boo xam ne nii macha allah, nekk wéy boo xam ne tamit bu ñu xoolee clip yi, image yi kese rek dañuy daal di wax lépp ci sentiment la ak amour ak tendresse lañ ko defee.
Dëgg la, kuy wut fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, yaakaar naa ni dara du leen mën a tàqale. Jàmm rek moo fay am. Besel mu mel ni rek tey wax nga ko te mu mbëggeel la, waaye mbëggeel ak mbëggeel. Baatu Momo Dieng bu la woyalee mbëggeel nga xam ne ndaanaan woy na ko, day mel ni mbëggeel day doog a bees ci yow.
Dëgg la.
Donc ñu ngi koy encouragé moom tamit, félicité ko. Waxoon naa ko keroog, dinaa ko waxaat, spectacle Momo Dieng yemul ak benn spectacle. C'est-à-dire boo demee ci spectacle am di nga xam ni ndaanaan moo taxaw, dina la woyal, dina la defal ambiance, waaye tamit Momo Dieng nekk doomu ndaanaan ba pare daal di rampe, nekk koo xamante ne dafa jàng tarbiw ba tey jii mu tari. Yaakaar naa ni Momo Dieng màgg na.
Waaw, Khady Mbaye nee nga yëfu mag la woy bi.
Waaw, boo ko fekkee fu muy joxee yaayam loxo, sa yaram day daw.
Dëgg la.
Moom ak Ahmed Dieng magam di manager am, Alpha waxi noppi. Liñ naan tegale bu jubee ca ba jiitu la.
Dëgg la.
Juba la woo, dëgg la.
Macha allah, te fondation dafa am solo.
Bu dëgërul rek du baax.
Mu doon xale Ajaratu Awa Jaawo doon yaayam.
Dëgg la.
Alaaji Njuga Jeng mi ñuy jooy te noppeeguñu doon baayam.
Dëgg la.
Bu wayul bal dal ci kawam.
Dëgg la de.
Macha Allah, man li ma gën a neex ci Momo mooy yaruteem. Bu ko neexoon wane ne man la Momo
Dëgg la.
Moom waa star la, doomu Njuga la, waaw.
star la. Te nag macha Allah li muy def mën na ko. Mais da ko boole ak yaru ak simplicité. Ndax tubaab day wax ne la simplicité vaut de
C'est de l'art. La simplicité, c'est de l'art.
vaut de l'or.
Waaw, de l'or, ok.
C'est de l'art et vaut de l'or.
Moo tax.
Waaw.
Momo Dieng daal ni muy solo noonu la jikkoom mel, c'est-à-dire toujours correct.
Yaru yaru.
Yaakaar naa ne nag yar dafa doon loo xam ne lu am solo la.
Lu am solo
Luy waay di def ci àdduna bu àndul ak yar moom, bu àndul ak yar, yaakaar naa ne doo neex a bëgg te du dem.
te yaruwoo
Ba pare Besel, xam nga mën nga kii nu mu tuddati Njole Taal,
déedéet.
Waaw.
maa ngi koy nuyu au passage, moo ko Adja Ngoné Gueye. Nee na mën nga jekk yow doom te doo jekkal sa ndey.
Dëgg la.
Bari na fi doom yu jekk te jekkaluñu seeni waajur,
Waaw.
Dëgg la.
jekkaluñu seen ndey ak seen baay. Mais ñoom macha Allah dañoo jekk, macha Allah, touche du bois, jekkal seen yaay.
Ndeysaan.
Mooy wan ne yaay ji yow yaa fi ne, ndax lépp yow la.
Waaw. Wala waaw.
Yaa ko
Ndax des fois nga gis xale boo xam ne dina dem ba toll foo xam ne danaan je suis majeur et vacciné, dalu leen.
Vacciné.
ku ko def muusoo de.
Dëgg la. Waaw. Kon nag ne ñëpp yaru rek ñu
Tànk yaa ngi koy gis daal,
Waaw.
waaw.
surtout yaay profiter
Waaw. Waaw.
Mu ngi noonu.
maximum.
Kon nag dañu yaru noonu la ñuy demee rek daal di ànd ak waa Black Bouti, ñoom tamit ci seen greffage yi ñu dem seetaan publicité bi. Donc nag gis ngeen ko, cheveux yu yanj yooyu, dem leen gaaw foofu ngeen dem seeti leen, ñoom it di ngeen am li ngeen bëgg. Daal di ñëw nag lu mu tàmm di def, tàmmal ko askan wi, askan wi tout le temps dañ koy xaar, dañ koy daal di préparer, kooku di Youssou Ndour ak Grand Bal. Ñaatam ku wax Youssou Ndour nag wax Grand Bal, xam ne le 1er janvier dafay daal di tëgg ak le 6, mu nekk événement boo xam ne heure bi ñëpp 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 affiche yaa ngi nii sax, gis nga ko, soirée VIP.
Dëgg la. Mu nekk nag soirée yoo xamante ne Youssou Ndour moo ko tàmmal askan wi fin d'année bu ne. Ren jii nag mu daal di bañ li nga xamante ne mooy buuxante beeg tey laay tëgg suba damay tëggaat mayaat leen ko. Mu ne nag day def benn soirée boo xamante ni le 1er janvier la koy door, Esplanade mi koy defee fële ca place du Souvenir.
Souvenir.
Les places seront limitées. Place limitée nag bu ñu ko waxee mooy fu place yi yem, billet yi fu mu yem besel foofu lañ koy yemale, point final.
Foofu lay yem.
Donc tibb ca kudd bu njëkk ba. Ñu ne deetawaay, ñu ne le 6 day dem Esplanade bu Grand Théâtre tëgg fa li nga xamante ni mooy concert bu mag a mag.
Waaw. Théâtre.
Kon gars yi, fin d'année bi ak Youssou Ndour ak Super Étoile de Dakar, di leen fàttali le 1er janvier l'entrée sera à 25 000.
5000.
Besel grand bal bi nag ñi ngi koy am soirée VIP mooy am fële nga xamante ne mooy place du Souvenir.
Waaw. Mooy place du Souvenir.
Bu ñu paree def grand bal.
Waaw.
Grand bal bi nag xam ngeen ko, le 6 janvier Esplanade, 6 janvier Esplanade bu Grand Théâtre.
Le 6 décembre. Le 6 janvier, autant pour moi, voilà. Le 6 janvier.
Entrée boobu nag mooy 10 000 francs ak 15 000 francs VIP, 30 000.
Ak 30 000, voilà, VIP.
Mais le 1er janvier 25 000 la, point.
Waaw. Comme ni ñu ko waxee rek, 1er janvier moom de place yi dañ ko daal di limité.
Limité, voilà.
Ticket yi bu jeexee jeex na, amul xam wala nangam, bu jeexee rek jeex na.
Voilà.
Donc parce que dañu ne sax donc benn soirée boo xam ne mun nañ ko tuddee sax soirée privée, parce que ñi njëkk a am ci kuddu yi kii yi rek mooy ñi njëkk a jënd ci ticket yi.
Loolu sax lañ ko tuddee soirée VIP.
Voilà, VIP la, donc
Donc gars yi da ngeen di gaaw réserver tout le temps. Bi ñu ko commencé ba léegi depuis semaine dernière, nit ñaa ngi commencé ku nekk di woote les tickets, les tickets.
yàgg na. Ah, je pense que waaw.
76 673 20 20, 76 673 20 20 wala 77 627 41 41.
Waaw. Waaw.
869 nga jiital 33 boobu nag mooy fixe bu TFM 91 83.
Fem waaw.
Kon gars yi jël leen numéro yooyu ngeen cal ah Bessel depuis semaine dernière gars yaa ngi woote fan laa mën a amee ticket, fan laa ñun ñi di liggéey groupe Futurs Médias moom ñun sonn nañu ca rajo ba.
Gaaw. Gaaw. Ah, sax ñun ñi sax waaw amaguñu ticket yi. Kon nag daw leen gaaw comme ni ko nit ñi di waxee.
Voilà, donc na gars yi gaaw.
Xam nga tamit ku liggéey at bi yëpp nag nga war a nag benn jour aussi daal di dem xàppi pour mun a préparer li nga xamante ne moom mooy nouvel an bi.
Voilà.
Te Youssou Ndour ku ko xam xam ko ak 1er janvier, Youssou Ndour aussi ku ko xam xam ko aussi ak li nga xamante ne moom mooy le 6 janvier, parce que embouteillage bi da doon bëri ba ñii dañuy daal di ñëw duñu dugg jënd seeni billet. Donc loolu moo tax léegi mu daal di jël
Daaw am na ñoo xam ne dañu dem fañ ko doon defee, mais bi ñu paree ñoom ci seen bopp di ñu gisul seen oto, ñu bëri midi la ñu ñibbi seen kër.
ñibbisi, voilà. Donc
13h midi, c'est-à-dire xabatoo foo gaare tali autoroute bi mel ni
mu ngi noonu nag. Macha Allah. Kon daw leen gaaw fa
man damaa dem ba ca yoon ba dëpp.
Jar na ko, jar na ko.
nga xamante ne rek le 1er janvier, comme niñ ko waxee rek, foofu place du Souvenir lay amee. Donc nag lii moom niñ leen ko waxee, billet yi fa mu yem fa la saisi di yem, Fala place ba da yem, amul kii amul kaa, ñëpp a ci tolloo yem.
Africa, voilà, fa la yem. Ñëppay toog.
Voilà, donc le beneen bi nag ñu ngi koy amal le 6 décembre foofu nga xamante ne rek moom mooy Grand Théâtre, sa Esplanade Grand Théâtre bi, foofu lañ koy defee. Khady Mbaye, dégg naa yow jënd nga sa ticket yàgg na. Yow ak kii.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
C'est bien Bessel nga ne jënd nga. Parce que pour wax gars yi ne ñun aussi dañuy jënd.
Waaw,
Il y a
Si.
dañuy jënd, kenn mayewu ko,
tellement de messages.
Waaw.
kenn mayewu ko, mayewul, leblewul, fayul bor.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Danga koy jënd.
Waxal ne ñun dañuy waxal ñu waxal ñu.
Waaw, dañuy jënd ñun ñii, kon jarul kenn du ñu woo naan ñu may ñu ticket.
Waaw. Woote bi kay commencé na.
Waa ticket dëgg dëgg.
Waaw, dañuy jënd.
Waaw.
Ba pare moom mii dañu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla lafal ko cat, làq ko fa
Amin.
Amin, amin ya rabbi, amin.
yàq yeggul, ndax lii muy def ci doomi buur géwal yombul. Macha Allah, fexe na ba marqué empreinte am. Mais li nga wax sànq, da nga ne keroog dem nga ba mu jig da nga dem, jar na fanaan 10 ans ci àll bi.
Waaw. Mais non, c'est-à-dire booy tëgg, booy dem soirée, nga jékki-jékki sant yëg ni Youssou Ndour nga taxaw nekk ci tali bi ba sentir ni Youssou ngi tàggoo. Yow léegi nooy def?
Kon nag noonu laa leen di joxee rek, répété waat numéro téléphone yi. Da ngeen di woote ci 77 627 41 41, 76 693 20 20, wala ngeen woote si numéro fixe bi 33 869 91 83.
Ki dëpp rek.
Donc ngeen daal di woote si numéro yooyu, ngeen réservé, mun ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy cosaan. Ñu ngi jaay billet yi TFM, RFM. Boo leen fa demee aussi di ngeen jënd li nga xamante ne rek moom mooy billet yi. Daw leen gaaw, te yaakaar naa ne sax nee nañu li ci des bareetul pour le 1er janvier, comme niñ leen ko waxee, VIP la.
Déedéet.
Donc soirée boo xam ne saisi fa mu yem rek, ticket yi fa lay yem. Donc
Léegi gars yi, are you ready? C'est-à-dire comme pare ngeen, ñëpp pare nañu.
waaw, jeex na tàkk, ñëpp pare nañu.
Voilà. Jënd leen billet yi toog xaar.
Ja
Entre 25 000.
Kese.
entrée, waaw, boobu moom entrée 25 000 la.
Acca,
Donc bu fekkee le 6 la nag, entrée bi 10 000, 15 000 ak 30 000 VIP.
entre 10 000 6.
Kon daw leen gaaw ngeen daal di koy jënd, ndaxte nag xam ngeen Youssou Ndour moom, man daal bu ma kenn woo di ma ne Besel may ma billet, onon gandi koye moɗon koye hana hay goto noddam mi ala billet, mi jogaki billet, jeehe coodo e billet ji ɗi.
Waxaaleel ma ak noonu.
Yoo wax nga ko Haalpulaar, wax naa ko léegi wolof.
Waaw, man tamit
Waaw kay, non non, du loolu sax, sama mbokk yi dañuy toog ba dañu ay yow demal xaalis bàyyi ni demal jëndal ma
Voilà, pour muy leer.
may ma billet.
billet, réservé leen day maintenant genre Bokar yi, Bokar
Dama ni la teel leen a jënd.
Ku ci teelul
Non, c'est-à-dire
aɗa nodda.
jënd de, bu yaboo nga wàññeeku.
non, bu dee da ngay te léegi dañuy rendre hommage suñu rakk yi, suñu rakk yi nga xamante ne ñooy cak-cak yi. C'est-à-dire tey actuellement boo mënul jóge sa bureau wala nga jóge sa kër sax, jëlal sa xaalis jox ko ki nga wóolu, mu dem TFM, RFM wala fi nga xamante ne mooy cosaan, jëndal la billet, nga jël ko dóor ko sa taatu kii denc.
Cosaan.
C'est-à-dire loolu moo gën a, mais jëndal ma, c'est-à-dire man damay dajale ay billet ba dootuma xamante
Daas fanaanal, daas fanaanal.
Non, dafa am message bu ma jot boo
kan laa war a jëndal. Wala nga toog ñu lay yónnee Wave, Wave yi di dal, Wave yi di dal, nga naan mais man dañuy
Man de ku ma ci buñ la weefee nga faje say soxla, jàpp sa njàmbur.
Mamali journaliste bu mag boobu nee na naa ko mu ne ma jinmi ko billet Youssou Ndour yi waɗam offrir billet Youssou Ndour.
Wave ba pare envoyé message.
Mamali an ka sehil Youssou Ndour, min kam an ko an foti kam wadde offrir billet.
Waaw.
Donc moom nee na ma Besel tottan billet Youssou Ndour, waɗam offrir billet Youssou Ndour. Mamali journaliste bu mag boobu ñu ngi koy nuyu. Yow xaritu Youssou Ndour,
Ndeysaan, ñu koy ziar.
Wallaay.
yow da nga koo jege, yow soxlawu billet da yow koy xoolal,
Wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan,
may ñu billet rek ñun ñii.
Ñun ñi toog.
Waaw, nga may ñu billet rek Mamali, voilà.
waaw waaw waaw, soxla nañ ko. Ku ñu mayit ñu jël.
Waaw, ñu ciy jaare nag di nuyu suñu tonton Alioune Badara Bey, vraiment di ko remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu du fan lool, Yàlla bàyyi ko fii ba muy toog, macha Allah, ay sëtam di ko fayaat teraanga.
Waaw, di wax ko jot nañu.
Dafa neex. C'est-à-dire te ni muy ñëwee noonu la neexee, du na mu toll, mais ni muy ñëwee dafa neex ci loolu.
Dëgg la, surtout mag nga yow nga war koo teral, moom mu jékki-jékki teral la.
Donc tey jii nga war ko teral, mu teral la.
Noble,
Donc noble, noblesse.
Waa loolu Khady Mbaye, waa noblesse nga ni.
noble dafa doon noble, dafa am loo xam ne ku iñaan mënu ko.
Moo nar a xew kooku di El Jazz le 26 décembre, dina nekk foofu ñaatam nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre. Kon nag ñu ngi koy xaar ñëpp daal di ñëw ci événement boobu.
Dëgg la, mois de décembre nag mois de fête la boo xamante ne ni artistes yi dañ ciy produire ngir seen ay fans. Comme ni nga ko waxee, El Jazz dina nekk Grand Théâtre le 26, waaye tamit ca Palmarin gis nañ ko léegi ca Paris, ki nga xamante ni mooy nag Titi dana fa nekk.
Titi
Waaye nag Titi le 29 décembre dana fa nekk première partie bi.
le 29, waaw, le 29 décembre
El Jazz aussi dina demaat foofu ngir ànd ak moom ci première partie bi décembre.
foofu. Le 31 décembre tamit foofu ca Palmarin, kooku nga xamante ne rek moom mooy Aïda Samb ak Momo Dian, ñoom it dinañ fa tëgg soirée boo xam ne ni comme niñ leen ko waxee, daw leen gaaw ci site yi ngeen daal di jënd seeni billets. Man nag am na ñu bëri ñu ma xam ñoo xam ne ñu ngi foofu ca France, jënd nañu li nga xamante ne rek mooy seeni billets, ndaxte nag dañuy sonn liggéey lool. Donc événement yi buñ ko fa organiser, ñoom tamit loolu moom mooy doon seen fête, parce que dañuy daal di kontaan, wane seen sañse, wane seeni greffage, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon daw leen gaaw, soirée yaa ngi noonu, yéen a ko moom.
Dëgg la, le 1er janvier nag.
Man ah yow tamit man ci avion yi laa dëkk.
Mbaa di nga dem?
Bien, incha allah.
Yow kañ ngay dem?
Ah.
Kañ ngay dem?
Ah, bàyyi ñu toog rek ba xam ban la ñuy may kii.
suba duma liggéey suba Duma liggéey jeudi. Suba laay dem.
Ah yow suba.
Incha allah ci kàttanu
Ci kàttanu Yàlla. Le 1er janvier nag benn date la boo xamante ni benn nit a ko moom, ànd ak Super Étoile de Dakar muy Youssou Ndour ak Super Étoile de Dakar, soirée VIP bu ko gars yi rate nag, place du souvenir Bessel Bass.
Dana neex. Noonu la ñaatam kooku di Abdou Galas aussi, moom it le 16 décembre dina tëgg foofu nga xamante ne rek moom mooy cosaan, mooy fii.
Mooy fii.
Voilà, moom it Abdou Galas, donc moom it le 16 décembre fii nga xamante ne rek moom mooy cosaan, fii ñu nekk di defee suñu plateau, moom it dina fi daal di nekk, parce que cosaan temps yi gars yaa ngi fi tëggaat nag ñaatam.
Ñu ngi Un beau cadre.
Macha allah. Waaw,
nekk cadre boo xamante ni taamu nañ ko. Ndaxte fii la lépp doore.
Moo ngi noonu nag.
Donc gars yi bëggoon nañu ko lool, yaakaar naa ni bu ñu ko indiwaatee def lu dul neex ak artistes yi.
Neex.
Lan lay tëgg? Musique kii mbalax wala jazz?
Lépp loo ci bëgg.
Merengue?
Yépp.
Ngeros?
Tapp delenko mi tappay tuuba yépp.
Dina laal simeuf?
Tapp delenko mi tappay tuuba yépp.
Break?
Tapp delenko mi tappay tuuba yépp.
Kon Abdou ba booba.
Kon nag jeex na. Noonu rek la ñuy daal di demee comme ni ma ko waxee. Supp bi nag dama ko yekkal sama yaay booy lu bëri bëri, kooku di yaay Mbeen nekk foofu ca Pikine, di yaayu Abdou, di yaayu Jeeg, kontaan ci ñoom lu bëree bëri. Supp bi nag xam nga dafa am togg loo xam ne moo koy togg Xadi Mbaay. Bu ñu nee togg, xorom bi ci la mooy pee, waaye nag li nga xamante ne moom mooy nokkos bi, épices yi. Ah, nga dalal ka nga xamante ne Moom mooy ndumbe.
moom mooy ndumbe.
Ma bàyyi la kon sa Ayca léegi yéen waxtaan leen rek, man maa ngi dama leen di déglu.
Ndumbe épice. Non, doxal leen ak moom rek.
Waaw.
Doxal leen ak moom ñaatam jëla.
Waaw Ngoné, ñu ngi lay nuyu.
Ndumbe.
Bàyyi la nga Ndumbe, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoon ci
Ndumbe.
Ndumbe
téléspectateurs yi nga xamante ni madame Ndiaye ñu ngi lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax ñaatam, di kontaan bu baax ci invitation bi, macha allah.
Jëlal sa micro.
Parce que lii mbégte la.
Dëgg la.
Ndax lii yaatal bi ngeen doon wax mooy lii rek. Ngeen fekk ñoo xamante ni soreeguñu wala kenn xamu leen, ngeen wane leen bañ xam leen fu ne. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Tey da nga ñëw ci plateau bi. Supp bi nag moom li ko defar yow yaa ko defar. Ndax yaakaar naa ne naturel bi ci nekk, jëm ci ay épices, jëm ci li nga xamante ne moo ko safal ba mu mel nii, te defoo ci dara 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 loo xamante ne defaruñ ko. Je pense que loolu tamit am na ci solo. Loolu mooy sa liggéey.
Waaw, loolu mooy sama liggéey. Épice bi li si nekk yëpp ñaatam man maa ko defar. Parce que tamit soxna yi dañu war a dellu ci produit naturel yi. Gàncax yu baax yi ñoo ngi fi.
Waaw.
Di si togg togg yi am solo. Supp bi gis nga ci këriñ laa ko teg, jël sama temps.
Këriñ nga ko teg.
Yëg nga ne épice bi ak nokkos mi ngi def effet.
Non, mi ngi def effet. Da koy xool rek xam ne
Ah, kon baax.
Kon waaw.
relevé na ko.
Waaw, ñaatam comme ni nga ko waxee rek, mu nekk jigéen ju mën góor, jigéen joo xam ne ci lu ne lay yëngu.
Waaw, gis nga loolu.
Maanaam tey boo leen xoolee suñu plateau bi li nekk fii, bu ñu limee rek dañuy daal di jum, ndaxte bagage sama bari. Loolu mooy wane ne jigéen ju mën góor la, di yëngatu ci ay jus céréales, lu ne daal mu ngi ci.
Ay cuuraay.
Mu ngi noonu nag.
Yëpp dafay defar.
Waaw, te mu wax léegi léegi loo xam ne lu am solo la, mooy ci wàllum bio, parce que xool nañ léegi dañu war a delluwaat di lekk li nga xamante ne moom mooy bio, parce que feebar yi bari nañu trop et bu ñu gisee Gàncax gi, voilà.
Xob yi ci gàncax.
Donc delluwaat rek cosaan maam yi daaw ñu woon lekk yenn épices yi, dañu amoon ñoom seen épice spéciale yoo xam ne ca tool ba lañ doon béy, def jardinage daal di béy.
Est-ce que xam nga ne loolu ngay wax noonu ba léegi am na ñoo xam dañ koy def. Man dugg naa kër goo xam ne kooku traiteur la, pour ne pas plus de publicité, mais lépp loo xamante ne da koy togg, ay épices la, épices garab yépp day dagg xob yi ci jardin dem thym, lépp lépp loo xamante ne épice la.
Man sama kër maam kenn du fa lekk yooyu. Macha allah, léegi nag ñu bàyyi la rek nga daal di wax fan la bu nit ñi soxlaal yi, fan lañ lay fekk.
Waaw, man
Moom Bessel dafa doon xale nekk ca Zac Mbao, Yàlla def mu am fu mu dooree. Man dama koy laaj rek fan la dooree tey ba entreprise bi am ampleur nii ba toll fii tey.
Ba nit ñi xam ko.
Man loolu rek laa koy laaj.
D'accord, vas-y.
Waaw, fan nga dooree?
Waaw, Tambaye, damay sawar ci question bi nga xamante ni moom nga ma posé.
Micro.
Mooy ndorte dafa am solo.
Dëgg la, am na solo.
Dëgg la ne am nañ ay jaar-jaar yu bari yu ñu jaar ba egsi fi ñu egsi. Ndax loo xalaat muy liggéey def nañ ko. Kon maanaam kuy commencé di liggéey rek bul bañ dara. Ndax lépp loo xamante ne si da nga koy def sa ñaq di si wadd rek, kon kooku waroo see am looy rus. Moo tax dañu jaar fu nekk mu metti ñuy ñafee.
Jooy nañu guddi, jooy nañu bëccëg ndax suñu liggéey, ndax métti métti yi nga xamante ne moom moo ci nekk. Waaye ñu jàpp rek bañ a bàyyi, comme ni ñu koy waxee, xëcc moom bu daggul rek dina dikk, macha allah. Yi fi nekk si épices yi.
Ba pare Nokkos bi, bu ko laaloon ci año, nga xam ne sàngara piir baay màndi.
Couleur yi doy waar la am.
Mu laal ko ci ginaar nga nërmeelu, mu laal ko ci jën nga yuuxu. Maanaam ci fépp la mëne.
Loolu la Loolu la, macha allah.
Macha allah.
Ndax boo xoolee nokkas yi ba ci épice numbe bi, nokkas numbe bi, loo ciy utiliser, bu la neexee nga jël épice bi kese mu defal la lu doy waar.
Kon sa tur nga ko tuddee.
Moom laa ko tuddee.
Waaw.
Xam nga dama bëgg sama tur.
Léegi pour temps bi rek, parce que li ñu kii dafa xaw a xam nga affaire de télévision la, moo tax xam nañ ne nokkos moom xet bi moom macha allah comme ni ñu ko waxee, mais du ci nokkos kese nga yëngatu, am na yeneen yoo xam ne aussi ñu dem si yooyu gaaw yoo xam ne da nga koy def.
Waaw, waaw. Loolu la, waaw. Couleur bi tamit. Waaw, maa ngi si. Waaw, mini marché Sopp Nabi def na ay, dafa am ay produits yu bari. Dañuy jaay ndugg en gros, dañuy jaay ay jën, dañuy defar ay agneau yu baax. Boo bëggee ñu préparer la ko ba mu pare, livrer la ko. Dañuy defar ay ginaar, macha allah. Boo xoolee suñu cadeau bi ñu indil waa Sénégal, baax baax yëpp ñu ngi si biir.
Ok.
Dañuy def tiga dege, noflaay, yëpp dañ koy yeesal ba mu mel, dañ koy defar daal ba mu mel ni nga xamante ne moom la war a mel, mucc ayib.
Ku war dajji ma yëkkati ko.
Parce que loolu dafa xamante ni si biir la jëm, kooku dañ ko war di xool bu baax.
Il faut mu doon lu set.
Waaw, moo tax ma bëgg soxna yi ñu dellu ci produit naturel yi, ndax ku la dénk biiram kooku moom dénk na la léppam.
Dëgg la.
Moo tax macha allah dañuy defar ay jus naturel, jus yu neex la ñuy defar macha allah. Jus sump sax dañ koy defar.
Dëgg la.
Waaw.
Kon nag daaw dañ lay bàyyi rek nga daal di joxe li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone bi, parce que yii moom ñëpp la itteel. Képp ko yor kër rek, ku yorul kër sax célibataire itteel na la.
Ñoom jus.
Nga daal di joxe numéro téléphone bi.
Waa daggal.
Ñu ko mën defaral.
Waaw.
Waaw, ma yëpp laa yéen laa koy jox.
Ayca
Lii yëpp yéen a ko moom, macha allah.
ñu bàyyi la rek nga daal di joxe numéro téléphone bi.
Waaw.
Ayca.
Maa ngi nekk Zac Mbao ci ginnaaw station Aydon bi. Waaw, ba suñu numéro téléphone 527 20 54, 77 527 20 54, ak beneen numéro bi ñu yor tam mooy 77 245 86 86.
Waaw. Ndeysaan.
Ku ñu ci woo rek di nga ñu jot, macha allah, ñu jox la seen nokkos yu baax yi, épice bi, produit naturel yi ñu am yépp daal, macha allah.
D'accord, yow ak sa borom kër yéen a bokk liggéey bi, ñu ngi koy nuyu de passage moom it.
Waa gis nga, xam nga moom moo ma dooleel.
Waa kay loolu la.
Mënoon na ma jox 3000 na ma dugal taxi, waaye dafa ma indi toog di ma xaar Njayaata Njaay.
Taxi. Waaw. Waaw, noonu la.
Macha allah.
Kon en tout cas merci beaucoup si li nga xamante ne rek saa su ne da nga koy daal di jàppale kooku di Khady Mbaye si lim ñuy indil si plateau bi. Lépp luy dugg si biir dafa war a doon loo xam ne lu sell la, te lekk bio actuellement moom la ñu war a def, parce que feebar yi bari na, te mag yu njëkkee nag dañu amoon seen i épices.
Lu
Gis nga des fois nga jël sepp nga foog ne sepp naan kese la, waaye am na ci ay lakkkat yoo xam ne boo demee sepp dañ koy boole ak xorom ak soble ak yooyu noonu daal di koy def épice. Te gis ngeen ko jus aussi jus naturel la, fruits yoo xam ne ni suñuy fruits la.
Waaw.
Kon nag ni mu ko joxee rek numéro téléphone bi, gaaw leen gaaw ngeen dem seeti ko, woo ko mu defaral
Yi ma yore tamit.
Am na ay netatu.
leen loo leen bëgg. Noonu la ñuy demee Khady Mbaye daal di dem seetaan benn clip dellu si waat.
Ate ñu dem.
Sunu gaal.
Moo tax ma bëgg a daal di ñëwaat rek àndaat ak moom, poser ko question ba nga xamante ne parce que jaar-jaar boo gis, début boo gis dafa difficile, te nit ki bu amee jaar-jaar ba yegg si fii ba mën a taxawal li ma lay laajaat rek li nga xamante ne moom mooy sa jaar-jaar, fan nga tàmbali bi.
Tàmbali bi mooy comme ni ma ko waxee sànq, lépp loo xamante ni si liggéey la, bu nit di liggéey rek damay naan liggéey naa ko, jaay naa ndox, promotion naa, def naa lu nekk ba dërëm mi ngeen fii tudd sax yaakaar naa ne bokk nañ liggéey sax benn instant.
Macha
Kon jaar-jaar yi tamit métti na torop daal. Dama daan dox ba sama tànk yi tuuti, dama daan dox ba sama tànk yi di poussière, waaye ma gëm si li ma nekk, ndax tey ginnaaw yàlla nu ma mel rek sama yaay la, ndax moom moo ko def si man, moom moo ma def ma gëm liggéey, ma bëgg liggéey, parce que man loolu laa xam, moo nekk sama deret, liggéey rek laa xam. Kon waajur yi nañuy gën a encouragé seen njaboot, ndax am na lu ñu leen di def, fu ñu dem rek dañ fay mën a nekk, mën a demal seen bopp, duñ dépendre ci kenn mbala si leen.
dëgg
Jaar-jaar yi métti bi moom foo ko xalaatee rek romb na fa.
Léegi ci jaar-jaar yi ndax mën nga ñu cee wax benn boo xamante ne dund nga ko mu gën a metti tey?
Waaw, bi ma dund mu gën ma metti mooy benn jour dama dem wuti bagage, dama dem wuti ay ginaar, jóge fa dem Caaroy, ndax damay dem ay nootu ak yépp di wuti bagage. Ñii fii gën a metti si man mooy su ma demee ba ma wut bagage ba pare ba war a ñibbi, par yenn saa yi métti bi ma fay dund, ndax yoroo ot, sa bagage yi tegee, doo xam nooy def ba nga ñibbi, te nga bàyyi njaboot si kër gi, bàyyi ay xale, xam nga waa war a dem, dafa métti.
War a dem.
Doon stress boobu ngay dund rek dafa métti, nga boole ko ak beneen jour bi. Li ma si gën a naqari mooy ma nekk si ngelaw bi ba taw bi taw sama kaw ba si bét soobaat ci sama kaw, wallaahi wal azim.
Ndeysaan, waaw, dafa metti.
Mais ñaata la débuté moom?
ci
Bi muy débuté pour liggéey.
Bi taw bi di taw sama Kaw sama wujj dafa ma woo ne ma fan nga nekk rek ma commencé jooy.
Ngay jooy.
Wallaay azim, dama doon jooy ndax mu ngi taw, mi ngi ngelaw, mais ma gëm ko rek jàpp bañ a bàyyi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw, macha Allah, di ma puus. Bi may commencé ma la am solo, mën naa ne sama borom kër moo jënd ay ginaar si bu may jëm si côté mini marché bi, jox ma pour ñu commencé di jaay ginaar noonu. Léegi nag bi ma ubbee garage bi commencé di jaay ginaar, ku nekk naan ma waa doo si def lii, doo si def lii, ndax man li ma xam di ko jaay mooy ay cuuraay, ay affaire jigéen, loolu laa gën a xam.
Dëgg la.
Si laa commencé noonu, lu nekk ñu ne indi ko, ma nekk si nag di ñafe, gëm li nga xamante ne moom laay def, ndax gëm sa bopp dafa am solo.
Dafa am solo.
Nit ki loo nekk di si yëngu te gëmoo ko, doo ci dem fenn. Kon nag gëm sa bopp dafa am solo.
Dëgg la.
Moo tax soxna soosu di Mame Ndiaye Savon, damay naan man dama ko bëgg ndax dafa gëm boppam.
Dëgg la.
Damay gis ci moom loolu, man tamit loolu moo nekk si man. Yaakaar naa jigéeni jàmbaar yëpp lu moo nekk ci ñoom, macha Allah.
Léegi si biir loolu, parce que ku wax néegu sëy xam ne dafa metti aussi yor njaboot, nan nga nekk di gérer sa néegu sëy ak tamit produit yu bëri yi nga xamante ne yaa ngi koy jaay? Est-ce que tamit ça t'arrive pas que des fois nga daal di réer ci li nga xamante ne moom mooy lu bëri, macha Allah, li ngay defar?
Day metti, day metti. Parfois da ngay tëdd ay 5 heures, ay 4 heures, ay 3 heures. Ndeysaan xale yi macha Allah dañ ciy jàpp ba sonn, dañ may ñeewantoo bàyyi. Da ngay gis yaay lu la dese, ma ne tuuti rek dem leen tëdd, mais dañuy bañ, dañuy bëgg gunge ma, macha Allah, gunge ma ba ma pare.
Waaw, doom ju baax day yërëm ndayam.
Dafa metti, dafa metti torop nga boole liggéey ak sëy, dafa metti macha Allah, surtout soo bëggee ñaari côté yëpp macha Allah di dox bu baax, il faut nga sonn.
Mais na nga ko daan dundee ak léegi nii commencé na coono bi di wàcc ndànk-ndànk? Parce que des fois aussi sooy dund dara mu metti, nga jékki-jékki di ci gis sa bopp aussi day am solo.
Waaw, xam nga.
Parce que bu ñu demee ba gis produit yi yëpp, xam nañ ni tey jàmbaar moo ko defar. Mais actuellement yaa ngi commencé souffler comme ni ñu koy waxee.
Waaw, maa ngi am yaakaar bu baax ndax defar naa samay produit yi ngeen fi gis yëpp, man maa ko defar macha Allah.
Yaakaar. Yaa ko defar.
Teg ko tamit di am yaakaar ndax jaam moom yaakaar rek lay am si li nga xamante ne si moom lay defar. Boo xoolee ay sumpu, jiwu sumpu, lu nekk defar nañ ko. Ay nettatu yoo xamante ne en poudre la, dañ ci def crevette, def si kaani, nga xam ne nit ki su ko bëggee lekk day ñëw rek ubbi, moo xam ak lu mu bëgg a lekkee de moom la koy booleel macha Allah.
Siw wis.
Ñu ngi jéem daal, léegi xanaa ñëpp jàpp
Ah, macha Allah.
Comme sànq rek, ñaata mun nga ma yëkkatil ci sachet yooyu ñu xool?
ci rek mu gën a am solo macha Allah.
Waaw, parce que nii naanaa la.
Loolu dafa mel ni naanaa la. Waaw,
Ñu ngi ko ci def déjà, paqueté ko ba mu rafet, mën a emballé ko.
emballé ko ba mu rafet.
Bii tamit bi was la.
Ok, macha Allah.
Was la bii was la.
Mais sànq ñaatam dama ko doon laaj ñaata la débuté, parce que des fois da ngay laaj nit ñaata nga débuté, mu naan ay 10 000 francs wala ay 1000 francs wala ay 1500. Somme bi mu débuté, man la boobu laa ko bëgg laaj, moom laa bëgg xam.
Da ngay doog a commencé.
Waaw, bi may doog a commencé mini marché bi, parce que dafa nekk loo xamante ni day laaj xaalis bu bari. Mais bi ma koy doogay commencé, maa ngi ko commencé ak 1 million 200. War si jënd samay frigo. Daanaka bu ma jëndee ñaari frigo wala ñetti frigo dafay jeex.
Dëgg la.
Ma war si jënd samay frigo, war a def li war a ñi nekk sama ginnaaw rek di si jàpp, may góorgóorlu, parce que am na ñoo xam ne suñu gisee ni jigéen nga, yaa ngi góorgóorlu, jàmbaar nga, dañ lay jàppale te Yàlla tax.
Léegi sa clientèle fu mu toll? Ñan ñooy say client actuellement?
Waaw, am naa nag, am naa wax dëgg, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm macha Allah.
Ñu ngi lay xàmmee bu baax.
Waaw, parce que bëgg nañ épice numbe, bëgg nañ nokkas bi, bëgg nañ jus yi, bëgg nañ lépp macha Allah.
Ak añoo yeeg jën yi yeel yi.
Moo tax waa ak agneau yi surtout, parce que xar yi moom macha Allah, gis nga Tambaay dafa bëgg samay agneau, moom da koo bëgg, da koo bëgg macha Allah, macha
Toggal naa ci Amina Poté keroog, toggal naa
Macha Allah.
Allah. Dañuy def agneau yu baax, agneau yu baax.
ci ñoom ñi.
Lépp lu ñuy liggéey tamit dañ koy def pour mu gën a mucc ayib. Tamit dëgg, nit ki loo mënti nekk di si yëngu te àndoo ci ak dëgg, mën nga koo teg ci suuf.
Mais
Du dem, dëgg la.
parce que tamit xam nga ku wax produit yi ngay defar, da nga am machine yi nga xamante ne ñoom ñoo koy
Waaw.
Voilà,
defar ou pas? Parce que tamit
Waaw.
emballage yi.
emballage yeeg yooyu ak tigadege bi, parce que tigadege aussi, xam nga tigadege dafa nekk loo xam ne lu sensible. Comme man ni ma bëggee sama tigadege, da nga koy saaf ba pare, jël jëlte bi, nettoyé ko ak torchon ba mu set, tànn ko, dindi bopp gerte yi, daal di pare dem wol ko.
Gerte yi.
Te boo ko wolee tamit dafa am machine bi nga xamante ne moom moo ko, da nga am say matériel bopp, waa jumtukaay yi.
Ndax am na jumtukaay yooyu, waaw.
Waa, donte ne nag doole ji am na foo xam ne yeggagu fa, mais lépp loo xamante ni si ñu ngi koy def, dañ koy topp ba mu jeex. Tey su ma waree defar noflaay, dama koy gëmloo samay client, moo xam sama poobar bu mokk la, moo xam sama kaani, dama naan leen man maa ko defar, man maa ko wal, gëm leen ko.
Ok.
Parce que dañ naan du saf lii, am na ñoo xam ne dañ ci du ma si def dara, parce que li may liggéey dama bëgg mu barkeel.
Naturel bi.
Moo tax lépp lu ma siy wax rek dëgg lay nekk.
Fay naturel.
Bu ko defee su may defar sama gerte, damay dem jëndal sama bopp sama gerte, du ma toog fee rek woote indi leen ma benn soo tege dege. Su client yi ñëwee ma ne man maa ko defar, dama koy topp ba mu jeex. Lépp loo xamante ne moo tax day metti, parce que damay topp lépp lépp ba mu jeex. Sama borom ko par yenn saa mu ne ma doo ñu dimbale rek nga dallu tuuti, yaa ngoone moom danaan ma yow ban genre nit nga, loolu lañ may laaj.
Parce que Bessél démb ba 4 heures du matin léegi dañ ko woo école doomam, ne ko sa doom dafa feebar, bopp bi dafay metti.
Wallaay azim. Wallaay azim.
Doom ji ndeysaan xale rek ak yërmandeem doo diggante ndey ak doom, macha allah, wala diggante baay ak doom.
Ndeysaan. Roxay Njaay. Wallaay ndeysaan.
Doom ji da koy jàppale ci liggéey bi te xale la ba 4 heures du matin, 5 heures du
Macha Allah. Wallaahi mook Anta.
Après day
matin.
Ah,
gëmmantu
Waaw, ndax gëm
looloo tax waa jël
demee école.
ndax ndeysaan Jàppale yaayam.
Ndeysaan.
May wax xale yi aussi nañuy dimbali seen yaay yi, di yërëm seen yaay yi.
Wallaay macha allah. Wallaahi macha allah.
Parce que des fois da ngay gis xale boo xamante ne dana dama rus a jaayal sama yaay, wala dama rus a ànd ak sama yaay ci liggéeyam bi muy liggéey.
Yaa ngi ci erreur.
Bu leen ko rus, loolu ndam la.
Mais yërmande googu sax nag dama koy indi Bessel ci ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw waaw.
Parce que bu ñu gisee jigéenu jàmbaare boo xam ne dafa doore ci lu ndaw, tey jii sonn ba Yàlla indi ko tey muy defar lu neex, di defar lu set loo xamante ne ñun jigéen ñun ñëpp dañ koy soxla suñu biir kër.
Set na moom.
Na ku nekk nag jël numéro yi te ñu commencé jàppalante suñu biir te bàyyi épice tubaab yi.
Très bien, très bien.
Épices yi ñuy defar ci suñu biir dëkk bii, jigéen ñi di ko defar sonn ci.
Tubaab tubaab lu bi.
Parce que Bessel da koy dund chaque jour ci àll bi.
Macha allah.
Jigéen ñaa ngi bay seen waar di
Macha allah.
Wallaay wallaay, xam nga ne lii ah
dund lu ne, mais amuñu ku ko jënd. C'est-à-dire il faut ñu jënd ko.
En tout cas daal, balaa ngay dem di jënd ji pobaru
Dëgg yàlla, Dakar bu bees beeg lépp si biir Dakar bu bees.
Xaaral ma ñëw ndugg man.
importé, laaj importé, lii importé, jigéen ñu mel nii boo leen ko jëndalee, seen bopp ngeen ko jëndal, seen bopp ngeen ko defal, parce que
jigéenu jàmbaar,
Wallaay
xaalis boobu dafay delluwaat ci ay njabootam,
doomu Sénégal.
askan wi.
doomu Sénégal fii lay desaat. Donc dañ lay encourager lu bëree bëree bëree, di wax la ñun ñi ñëpp dinañ jël sa numéro, lu ñu soxla ñu commandé ko ci yow, incha
Incha allah
Incha allah, incha allah.
allah rabbi, parce que tamit
ak suñuy relation.
Suñuy relation surtout.
voilà, mu ngi noonu, parce que lu nit di lekk rek na doon lu sell, rawatina bio. Te man gis naa sa tigadege bi, te xam nga man moom comme te pël laa, ñun dañu bëgg maafe Kolda, dañu am suñu maafe spécial.
Ak noflaay bi
Voilà, moo ngi waa kay, moo
Macha allah.
Mbaxalu Saalum
def ci xaako.
waaw, mu ngi noonu. Waa mbaxalu Saalum bi tamit dafay daal di neex.
Waaw, mbax mu Saalum bu
Ah
Gerte
doy waar laa leen.
léegi
nooflaayam itam noonu la sete.
Waaw, macha allah.
léegi damay bàyyi rek nga daal di joxe waat sa numéro, képp koo xam ne soxla na lépp luy dem ci kër, loo soxla rek boo ko woowee di nga am, nga joxe sa numéro ñu daal di
Mu joxe numéro bi.
Waaw.
tàggatoo.
Waaw, suñu numéro rek comme ni ñu ko waxee woon sànq, 77 527 20 54. Am nañ beneen numéro tamit, 77 la 241 245 86
Dellu
86 86.
86.
numéro bi.
Numéro boobu bàyyil ma dellale ko numéro boobu sax nag moom moo nekk ci li nga xamante ni mooy
Waaw kay, très bien.
Emballage.
produit bi, emballage bi.
Waaw.
Donc ndumbe la foo ko seen xamal ni moom la. 77 245 86 86 yomb na. Numéro commercial gaaw leen léegi léegi la ñu bëgg nag commande yi di daw.
Woowi ko, woowi ko mu safalal
Waaw,
Mbaalu loolu gis nga.
leen ndax réveillon
loolu nokkos
Voilà, na
la ñu nekk.
beeg lépp loo leen soxla.
commande yi commencé daw.
Kon ñu koy jaajëfal lu bëree bëree, kooku di Ndumbe, nekk jigéen ju mën góor. Nit ku nekk nag dafay am fu muy tàmbalee ba yegg si fi.
Dëgg la.
Gëm rek bañ a xàddi moom moo am solo. Nit lépp gis nga, boo tàmbalee dara mu yomb nga gaaw.
Surtout.
Tey Sénégal